May yaaram bi yaa jaraway yow Cheikhu Tidiane, sa ruugi mooy tëbb yi xam-xam yu yaatu yu rëy ak ay wilaaya ki may. Yow Cheikhu Tidiane, sa ruugi mooy tëbb yi xam-xam yu sell yi wërsëg yu yaatu yi. Est-ce que Cheikhu Tidiane te sax bu fekkoon du yow fii nawet du fi am ba ay njëriñ di fi feeñ. Yow Cheikhu Tidiane, yónneen ba tàllal na baaraamu diggal baaraam ba ca sas di wax ci sag ruu ak ruuam lu kéemaane. Yónneen ba nee na la warlul naa la yii ku la gëm te am ca pas-pas bu deewee tabiri duwaan. Ana waa kër Cheikh Tidiane? Mais xanaa fi amul Tidiane. Ana waa kër Cheikh Tidiane? Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, yaa am jaloore yu rëy, yaa am ngëneel ki may, yaaram bi yaa jaraway. Yow Cheikh Tidiane, sa ruugi mooy tëbb yi xam-xam yu sell yi wërsëg yu yaatu yi. Est-ce que Cheikh Tidiane, sa ruugi mooy tëbb yi xam-xam yu yaatu yu rëy ak yu yaa ki may. Yow Cheikh Tidiane, te sax bu fekkoon du yow fii ay nawet du fi am ba ay wax leen. Yow Cheikh Tidiane, yónneen ba tàllal na baaraamu digg ak baaraam ba ca sos di wax ci sag ruu ak ruuwam lu kiimaane. Yónneen ba nee na la warlu naa la lii ku la gëm te am ca pas-pas mu deewee tabiri duwaan. Yaa Cheikh Ahmadou Tidiane musalimina foofee waaju Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, xatmiya yaa moom sama xol bi yaay ki ci fees. Cheikh Tidiane mbégte mi yaa nu ko sol billaay may bég di bégle a Cheikhi Cheikh Tidiane sas njaama ngi abadan. Man aw ma Cheikh ku dul yow, li may tiim tiim yaakaar naa la Tidiane. Ay Cheikh Tidiane, sarax ma, jàpp ma, jàppal ma te jàppale ma te yéen ëllëg bul ma seetaan. Cheikh Tidiane, fóot ma, laabal ma, bellil ma dëgg la.
Ko fóot ma, laabal ma,
Ana waa kër Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum? Yawma nuzul mutaqallidan بالحق والبرهان شيخ تيجاني متبسما فرحا بصف ملائك بسطوا إليك أكفهم بتفاني. Waaw kay léegi, waaw kay léegi, waaw kay léegi. Illa la ana waa kër Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Xataba
وجدته.
Laa ilaha illa la maa ngi bàkk Seydi Ahmed Tidiane, Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane wa Cheikhu Ahmadu Tidiane. Mayam ya war na ci réew ya xutbal wujuudi fa cheikhi Yàlla ko may may maam ya. Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane, laa tanjiro yaa unasi jëkkante leen jëm ca yoon ya damaanatu min rasuli mayam nga moom moo di mbir ya. Cheikhuna Tidiane fawqa sara wa suraya gën naa kawe gaay baax ya. Cheikhuna Tidiane laqad alat xadamaaya ci góor Yàlla yu wóor ya. Cheikhuna Tidiane fa muntaha xawla cheikhi Bay buftawal mooy yu wér ya. Cheikhuna Tidiane bi gàkku moo jàlla qadran, moo tax mu am ngeen ji may. Cheikhuna Tidiane xudoo bi in aratum gis seen borom ak liggéey. Cheikhuna Tidiane, ngoy leen ci Cheikh, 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 ngoy leen ci Cheikh. Su ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey, xatamal wilaayata. Amran mi xatma nubuwata jadduhu wal xaani billaay wallaay tallaay. Maa ngi leen di ñaan yéen ñi ñëpp nekk ci tànt bi te bëgg Cheikhu Tidiane, ku fi gën a bëgg Cheikh Tidiane jógal taxaw, nga dox ndànk ñëw ba ci man ni ma man Tidiane laa. Baay Moustapha Fall Tidiane la, ah Tidiane la. Ana waa kër Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane, Cheikhuna Tidiane. Xama ahlahu bi shukri xaqa himayatin qubayl rujuin lil ali wa waraa'i. Cheikhuna Tidiane taxayyara iblisi abalisi xaybatan wa qad azzahu albutlaan bal. Cheikhu Tidiane faman xaqu xaqan mubligan xaqa qadrihi bi basharun la xayru wal faydu maanu. Cheikhuna Tidiane yudarrisu tanzilan ala xiini sab'ihi kama anzala arrahmanu ma huwa taamiu. Cheikhuna Tidiane laqad xassahu arrahmanu. Na ñëpp dug taxaw ñu màggal xatma wilaayati fa daaka wiraasun bil xitaami muxaatu. Bay Pap Sidi Fall, Serigne Babacar Sy nee na yow mi may yéen.